Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yu baaxoo di seetaan TMS TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ci saa su ne. Chaque jour ñu ngi ci clinique Thierno Moule Sow, clinique La Solution. Macha Allah, ñu toog ak benn patient, benn waay ju indi tamit malaatam, macha Allah. Waaw, muy indi jabaram ak rakkam, macha Allah, ñu daal di ñëw di faju fii, macha Allah. Xam ngeen à chaque fois nu muy demee fii ci saa su ne, yaakaar naa ne jinne yeeg rab yeeg, macha Allah, gis ngeen ak li nga xam ne mooy nitu guddi. Gis ngeen kii moom moo daanu woon sànq ci entrée bi, macha Allah. Gis nga kii tamit rakkam la, ñoom la indi.
Dafa am ay jinne, am na ñeenti jinne, nee na loolu la ko waxoon daal. Waaw, moo tax ma indiwaat ko tey, parce que dem na fu nekk daal, faju na, mais mënta wér. Te xam naa ni fii rek lay wére, moo tax ma ni naa ko indi fii pour ñu faj ko benn, incha Allah.
Mais daan na dem kon di faju ji feneen?
Waaw, dem daan na dem di faju ji feneen, dem na Fatick, mais mënu ci dara. Waa Fatick mënuñu ci dara, hôpital Fatick. Waaw, sama frère bi kee sama soxna la. Waaw, moom dafa ñëw rek daanu tey. Moom it yàgg naa di wax ak moom, di ko tegal maanaam vidéo yi Thierno yi, mais bu ma ko tegee rek day dar noppi, ndax maanaam li ci nekk ci moom mooy yëngatu. Waaw, te man maîtriser naa ko. Bu ko defee man leen di laaj naan leen yéen bàyyi leen sama soxna si. Bu ko defee ñoom ñu naan ma mënuñu koo bàyyi parce que dafa baax, nit ku baax la, xam nga dama ko bëgg affaire yooyu. Mu ni depuis Franco la ko toppi, ba mu nekkee école la ko topp. Kenn ki ñeent lan nag, moom it wax nañ ma seeni tur ñu ci bëri. Moom ma ne sama soxna si, waaw.
Mooy sa soxna si. Mais daal sa frère bi da daan feebar moom tamit.
Waaw, loolu fi ma ko jànge si Thierno rek, parce que man TMS TV rek laay seetaan.
Di wax ak jinne.
Waaw, di wax ak jinne yi, la vérité damay wax ak soxna si, di wax ak jinne yi nekk ci moom. Waaw, ñu may wax ay mbiram yu ci bëri. Waaw, yu ci bëri.
Lan ak lan nga koy laaj?
Ah, yu ci bëri dama leen di laaj kañ ngeen ko dugg. Ah, ñu ne ma école lañ ko duggee. Kenn ki ne ma moom kàkkatar la. Xam nga, kenn wax nañ ma ay seeni tur ak ñoom ñëpp.
Lu bëri. Ah, jaaraama Thierno Moule Sow. Mooy li ma doon wax sànq rek, sama waa ji La Solution, da ngay yeete comme bi nga ñëwee, maanaam nga leeral lépp jinne ñiy toog di waxtaan ak jinne ñëpp. Yaakaar naa ne boo amee rek ci yow lañ ko xamee. Kon nag jaaraama borom kun fayakun, La Solution, le roi médecine traditionnelle du monde, le king of the king, macha Allah. Kon nag mbir mi leer na. Kon nag sa soxna si, kon affaire yi da ko doon daaneel. Buy def danaan def ay courte carte daal ngay koy tegal vidéo.
Moo masaa teg vidéo bi, moom day sakk nopp yi, parce que bëggut a dégg baatu Thierno, parce que daf leen di lakk moom. Baatu Thierno daf leen di lakk, ñoom jinne yi arrangé wu leen. Bu ko defee nag man ma xam di wax ak moom. Ah, bari sama soxna foo ko toppee, mu may wax di fii laa ko toppee. Kenn ki nee na kàkkatar la, kenn ki nee na jësit la. Waaw, wax nañ ma seeni tur, mais tur yi dama koo xaw a fàtte.
Kon foofu daal yaa fa doon Thierno Moule daal.
Yaa fa doon Thierno Moule.
Cee Thierno mu numéro 2.
Loolu nag macha Allah, parce que moom rek laay seetaan, awma benn kii ku dul Thierno. Man dama ko gëm te Yàlla tax, waaw.
Waaw, comme ni nga gis nii sa jabar daal di dugg si, sëriñ bi daal di dugg si en personne, mu dugg si rek daanu ci ay tànku Thierno, laxasu ko ba garde rapproché yi ñoo ko dindi. Kon yooyu da nga ko daan yóbbu feneen muy faju, ndax loolu mës na ko dal?
Koo yóbbu fenn, mosuma koo yóbbu fenn.
Tey daal à travers vidéo yi nga xam li dal sa jabar.
Xam ni ci waaw, moom mi am nay jinne. Te bi ma jógee di ñëw dani ma tey bul yàq sa xaalis, parce que man dara jotuma. Am na faneen fu mu xaj. Ma ne ko nag man seen wér-gu-yaram mooy sama lépp. Waaw. Ñun daal ñoo ngi sant Thierno, di ko gërëm. Waaw, di ko ñaanal fan gudd ak wér. Kii sama Non, kii moom it waa day déconné yenn saa yi.
Danaan daanu di ruube wala? Parfois day tëgg ay coow.
Këlee waaw, day saaga ak sama papa, tax da koy saaga ak sama yaay. Waaw, billaahi day saaga sama papa ak sama yaay. Waaw.
Waaw, baa bi waa ndeysaan.
Am na benn jour xeel la jël nar koo dóor sama benn mag. Waaw, mais Yàlla si def sutura, si porte bi la dal quoi. Waaw. Moom daal bu ko dikkalee day dox rek di taxawaal, di wax, di jaabante bunt kër ga ak kër ga, noonu la koy jaabante chaque jour daal.
Mais daan nga ko yóbbu feneen ah?
Waaw, mas nañ ko yóbbu Fatick. Waaw, am na feneen fu mu demoon moom it, ku yore jalang moom mi temps yee passé. Ma ne ko kooku du la faj, bàyyil fi ngeen di dem. Mais ñoom gëmuñu ma. Man bu ma neen Thierno, ñoom duñ ma gëm, sama papa du ma gëm, sama yaay du ma gëm.
Non, rab yi la.
Man xam naa ni moom rek moo ci am solution, moom rek moo ci man dara. Waaw, looloo tax daal.
Mi ngi nii ni toog nii di xoole nii.
Waaw, Argentine, waaw, mas naa ko fa am, waaw, dëgg la, waaw. Léegi.
Waaw, loolu.
Benn femme bu ma mas a jaay benn sac, xam nga, xale bu rafet nag. Après ma laaj ko numéro, mu jox ma numéro am, dem wax ko yaayam nag. Léegi bi mu ko waxee yaayam, léegi yaay ji ñëw Si ngoon gi indi police ne ma mineur la quoi, waroo koo wax ak moom, xam nga. Waaw, te saak rek laa ko jaay. Xam nga, moom moo ma jox numéro, bindal ma ko, ah billaahi. Après mu dem indi police. Xam nga, bi mu indee police nag, sama xel na jar si Thierno, ma woo ko. Te jour boobu man musuma jot Thierno woote direct, mais jour boobu dama ko jot si baatina, barke Sëñ Tuubaa, mu décroché wax ak man, ne ma bul tiit, bu ragal, defal juróom-ñaari Thierno Moule Sow, ëf ko sa loxo, ñaan sa soxla. Mais bi ma ko defee ba pare, ah gis nga, ñoom bi ñu ñëwee di bind, dañoo bind ba pare war ma ginnaaw, gisatuma kenn. Ñoom ñoo ma doon indil problème bi, ñoom ñëpp a daw.
Ñoom ñëpp a daw. Jaaraama Thierno Moule Sow, macha Allah, nii lay demee ci saa su ne. Kon nag yow moom yaakaar naa ne xam nga Thierno, tey utiliser nga tamit juróom-ñaari turam yooyu, looloo tax nga am confiance ba daal di ñëw indi fi say malade. Kon nag sa dernier mot bi ngay wax Thierno, ñu jox ko kàddu gi.
Waaw, xanaa di ko remercier rek, di ko ñaanal fan gu dëkku wér. Li mu bëgg suñ borom moom moo ko xam, yàlla na ko suñ borom defal. Ñun daal sant nañ ko bu baax. Waaw, parce que njariñ la si askan wi, day dimbale jaam yi te yàlla tax, day dimbale jaam yi. Bu du toon moom làmbaay dana ñaaw lool. Waaw, parce que jinne yi dañuy ruube daal, dañuy yàq, dañuy yàq rek di dem. Waaw, te mooy loolu, ñoonu koy ñaanal daal fan.
Sentiroo dara ci jinne yi nekk sa jabar luñ la yàqal wala dara?
Waa si, dama koy sentir. Sama alal day dem. Amoon naa oto, mais daa mujj seey. Waaw, ak yeneen ay kër ak yooyu yëpp day Am na ñeenti bant.
Am ngeen bant?
Mais jinne yi ñoom nee nañ duñ laal xale yi parce que seeni tur ñoo baax. Kenn ki Serigne Touba laa ko tuddee, kenn ki Seydina Mohamed, kenn ki Abdou Khadir, kenn ki Maam Bamba. Waaw, ñeenti ñooñu laa am si góor.
Macha Allah, ñu mu nekk ay tur yu màgg, macha Allah, ñu daal di koy gis ni.
Duñ leen laal daal.
Duñ leen laal.
Waaw, duñ leen laal.
Macha Allah, ñu gis ni waa ji daal di ñëw tamit, macha Allah, indi ki nga xam ne moom mooy rakkam ak soxnaam. Macha Allah, nii lay demee ci saa su nekk kër xalif général des jinne, le roi médecine traditionnelle du monde. Mi ngi noonu daal di signé li nga xam ne moom mooy contrat bi nga xam ne ànd ceeg Alseni Silla. Macha Allah, mi ngi noonu, xalif général, le roi médecine traditionnelle du monde, moom it mi ngi noonu daal di jël li nga xam ne moom mooy contrat bi, daal di signé. Comme ni nga koy waxee ci saa su ne, du ñu tëb filmer nit. Boo ñëwee dafa am ñaari yoon, dañuy waxtaan ak yow, mu nekk contrat, mu nekk ñaari contrat ci diggante patient bi ak Thierno Moule Sow. Macha Allah, mi ngi noonu, le xalif général, le roi médecine traditionnelle, mi ngi noonu di signé li nga xam ne moom mooy contrat bi mu sekk ak li nga xam ne moom mooy patient bi. Kon nag ñu daal di jublu ci addiya bi, ci li nga xam ne macha Allah, mi ngi noonu, addiya baa ngi noonu, macha Allah, mu daal di koy jox ki nga xam ne mooy le roi médecine traditionnelle du monde. Macha Allah, mi ngi noonu tamit. Kon waajaa ngi noonu ak Alaaji Thierno Moule ak ñi nga xam ne moom mooy jinne yu ñuy indi. Xam naa bu ñu paree dañuy ja bàyyi rek sëñ bi, suñu paree ñuy daal di jëflanteeg moom ci li nga xam ne moom mooy volcan yeeg suñu produit yi nga xam ne ñoom la ñuy faje. Ñuy jox kàddu gi rek ki nga xam ne mooy kilifa gi, le roi médecine traditionnelle du monde.
Macha Allah, Ngoone, ñoo ngi sant yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu mbokku adduna bi yëpp, di nuyu mbokku TMS TV, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñu seetaan ak ñi ñuy bàyyi xel. Vraiment ñoo ngi sant suñu borom, di nuyu Serigne Mor, macha Allah, moom it taalibe la. Vraiment jëflante nañ, macha Allah, du nekk nit ku baax, nekkoon Argentine, macha Allah, vraiment di yónnee addiya. Comme lu mu expliqué, amoon na foofu problème ak benn xale bu jigéen. Dañ ko bëggoon créer problème rek pour indil ko problème. Si la ma woo, mu ne ma: "Sëriñ bi, man kat jaaxle na, benn xale bu jigéen dama koo jaay saak." Vraiment mu jox ma numéro téléphone am. Ngoon yaayam yenu ma ay police indi nar ma créer. Noonu la ñuy def, sonal moodu moodu yi daal, indi leen ay jafe-jafe, ànd ak ay police daal. Après ñu tiiñal la, créer la affaire daal ba yàqal la. Ma ne ko ci kattanu yàlla jàmm rek nga am, incha Allah, defal juróom-ñaari Thierno Moule Sow. Mu daal di koy def, macha Allah, mu am jàmm. Ñooñu jaaratuñu foofu sax, ndax ñooñu jàmm taxu leen woon jóg. Dañ ko naroon créer problème, te buñ ko créer problème mën nañ yàq liggéeyam, mënoon nañ ko tëj foofu prison, mënoon nañ ko créer lu ne. Ndax xam nga mineur rek bu la sosalee rek mën nga am problème, rawatina yaayam bu nekkee kàccor ab bandi, mën na la yàqal. Waaye gis nga noonu la demee ba yàlla defal ko jàmm, wax bi noonu la fayee carrément. Macha Allah nag, moom gis nga soxnaam aussi jinne kese la, dégg nga lu muy seetaan TMS TV may na ko expérience ba yeewu na ci xam, macha Allah, jinne yi naka la ak nan la. Dem na sax bay wax ak jinne bi, di wax ak jinne yi, ñu koy wax mel seen melukaan, ay kakatar, ay jasit, di ñu koy wax yëpp, di ko expliquer muy comprendre. Ndax nag TMS TV boo koy seetaan da ngay yeewu, da ngay am fit tame, parce que xam nga loolu yëpp TMS moo tax. Ndax bu daawuloon seetaan TMS du mun a wax ak jinne yi, du am fit bi. Mais gannaaw moo ngi seetaan TMS di déglu Thierno, dina am expérience, donte du mun a faj, du mun a génnee jinne, waaye dina mën a communiquer jinne bi, dana ko mën a laaj, dana ko mën a wax lu bari bari, macha Allah.
Amoon na sa am na wërsëg, nitu wërsëg la, mais xam nga tamit boo nekk ay rab ak ay jinne dañu lay yàqal rek. Macha Allah, rakkam bi tamit fees dell ak ay rab. Rakkam bi ku fees jinne la, dégg nga, nee na parfois sax day saaga papam. Xam nga ne kii ak yaayam, xam nga ne kii vraiment nekkul xale bu yaru, bu yaradiku, waaye li muy àndal la. Boo xoolee bu mu duggee ca ma néeg ba tey moo ngi tar tari di def ay manière normalul. Kon xam ngeen ne macha Allah, boo ko gisee xam nga ne nit ku baax la, waaye jinne yi dañ lay dugg ruube la. Nit bu demee bay saaga sa papa, di footballeur la woon, xoolal lool nit ki waaw am. Mais gis nga ñoom ku baax la ñuy bañ a gis. Calculer kuy dem bay saaga sa yaay, di saaga sa papa. Defe naa ne loolu mbokk yi waru leen mën a naqari, war ngeen xam ne lu mu àndal la. Te barki Dembo Ndiaye tamit am na ku ma gis mu xaru, dafa yéeg ba ci sans fil yi mag yi, mu daanu mu xaru. Xam nga ne loolu jinne yi ñoo koy def, macha Allah. Waaye avec Thierno Moule Sow tout est possible. Avec Thierno Moule Sow ñëw na, yeete naa, maanaam yee naa askan bi, xam nañ lan mooy lan. Léegi nag ñoom ñëw nañ indi addiya bi. Lii nag macha Allah addiya bi la indi nii. Am na leneen lu mu indiwaat nag, macha Allah. Après am na leneen lu mu ci yokkaat, waaye lii mooy première addiya bi, macha Allah. Su ko defee ñu daal di jàppale soxnaam ak jàppale ak rakkam bi ci kattan suñu borom, macha Allah. Loolu lañ leen indiloon rek. Lii mooy contrat bi, macha Allah. Bu ñuy jëflante ak ay nit, dañuy waxtaan ak ñoom ba ñu d'accord ci wàllu filmer bi. Du ñu tëb rek filmer nit ki. Bu ñu waxtaanee ba juboo ci filmer bi, mu signé, ñu signé contrat bi daal di fiy des. Bu ko defee loolu ñu daal di jublu ci liggéey bi, macha Allah. Képp nag ku bëgg ñu faj la tamit te bëggoo ñu filmer la tamit, soo ñëwee am na yoon booy jaar, kenn du la filmer, macha Allah, ñu faj la ba nga wér. Waaye defe naa filmer bi baax na, ndax filmer bi mooy tax nit ñi yeewu, filmer bi mooy tax nit ñi xam lu bari, macha Allah. Kon nag defe naa ne macha Allah, defe naa ne contrat bi Alseyni won na ko, liir na ko, vraiment signé na ko. Moom sax nee na jarul muy liir parce que xam na li fi ne. Kon nag ñoo ngi sant suñu borom bu baax a baax, ñu jublu ci liggéey bi rek, macha Allah. Mbooloo maa ngi fees dell ci biti, macha Allah. Léegi mun nañ ñëw toog ñoom ñaar fii.
Waaw, macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, xalif général, le roi médecine traditionnelle du monde, mi ngi noonu daal dinañ déchargé jox li nga xam ne moom mooy addiya bi ñu war a indi. Xalif général daal dina signé li nga xam ne moom mooy contrat bi, macha Allah. Xam naa kontaan amul te ci biti client yaa ngi fi, macha Allah, di xaar. Xam naa dañuy jublu ci liggéey bi léegi ñëwaat. Comme tamit gars yi li ñu leen koy waxee ci saa su ne, restez connectés sur la TMS TV, télé bi leeral lépp lu nëbbu woon te lamboo njëriñ.